Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne ay tijaan lañu, buñ leen julleel seenum néew, buñ leen jiite julli, buñ leen tuddal seeni doom, buñ leen rendil xarum tabaski. Sëñ Moussa Mbàkke la defoon ab dénk jox ko ko. Kon nag ñooñu bu ñu nekkoon ci dëkk yi, seen dëkk gëree na, amuñu lu te Alaaji Malik moom ñi nga xam ne moom la ñuy tudd, woo na sëñ Mor Bëgg mu dikk, mu jox ko gëléem ak saf, ne ko joxal ma ko sëñ Tuuba. Mor Bëgg fab gëléem gi ak saf yet ko sëñ Tuuba. Ba mu dikkee wax ko ko ni ko Alaaji Malik moo yónni, mu ne ko ana Malik, mu ne ko manga, mu ne ko boo demee neel Malik na bàyyi rootum guddi yi, neel Malik na bàyyi rootum guddi yi. Ba sëñ Mor Bëgg dellu wax ko Alaaji Malik, teguñu ca lu mat weer Alaaji Malik faatu. Bañ ca tegee loo xam ne li mat na 40 guddi, sëñ Modou Bëgg yi tëdd gént nag gis Alaaji Malik. Alaaji Malik ay sax ngi ko sam bala yaram wa kapp di ko wat watee. Maa ngi koy fekkee, mu ne ko xanaa kii du Malik si? Mu ne ko aha kay, waaye man de Modou Bëgg damaa def woon ne boo dee sama wëllëre, bu ma la wanee gannaaw mën nga maa tinu, demal demal ma ci sëñ Tuubaa mu tinu. Mu ne ko ah waaw, sax yi lay dooteeloo. Mu ne ko ruu yi nga xam ne waroon nañoo dem ci sëñ Tuubaa te man ma tey leen ba demuñu ca, ruu yooyu ñoo may woote fii mu ne, waaye demal ci sëñ Tuubaa ne ko dama dimbali. Maru bëgg dellu jóge Tiwaawan dem wax dem fa sëñ Tuubaa. Ba mu agsee fi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da ko gàttandu, daa teree tàppante moom pas waxu ko dara, teral ko ba mu dem. Nag maru bëgg génn ba ci buntu kër ba, mu fàttali ko nag gént gi mu géntoon, waññeer bi ko nag dellu siwaat ci sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee ba yéese jub sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daal di mel na dafa am àll, daal di ko ne ko maru bu agsi, kookee nga xam ne moom nga géntoon mu yónni la ci man, la mu wax dégg naa ko, li nga bi nga dikkee ba nga ko fàttee man fàtte wu, demal ne ko danaa ko dimbali. Kon nag sëñ Tuubaa rek kay waaj, sëñ Tuubaa rek kay waaj. Kon nag man jàpp ci sëñ Tuubaa bu baax a baax te góorgóorlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ñuy jeexalee mooy at tariqa tijaniya. Képp ku ci dee deewoo ci diine ji Yàlla subhanahu wa taala joxoon yonent bi salaam ba gërëm ko ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon daw leen wëri li nga xamante ne mooy dëgg te mooy diine gu jub gu authentique te mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Tijaan yi barki démboo njaay la yonent bi salaam dund na diine ba Yàlla gërëm ko, ay siècle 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 ñëw ba Yàlla gërëm leen. Te ñoom dañuy woote woo ci seeni téere ni képp koo xamante ni da nga fi bàyyi tariqa bi da ngay sànk. Kon ñi dundoon laataa tariqa bi nag ñooñu lan mooy seen cas? Kon lii ay tappale caaxaan la. Wal ilmu inda Allah.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu baax. Mbay Mouhamadou Lamine Diop lii mu wax we takk fiir la gu leer nañ ñi koo xam ne da koo takk fiir lii di tarixa tijaani. Te nag ku si xamul maam am nga si papa wala nga am si nijaay wala nga am si yaay wala tànt. Kon ci biir takk fiir googu ci lay dugg. Takk fiir du gën a garaaw lii mukk, mooy képp ku faatu ci tarixa bii di nangam, faatu ko ci diine ji nga xam ne moom la. Kon ci boo faatu takk fiir doo gën a ñaaw, doo gën a bon. Na pas-pas la, ni Yàlla mosal ci boobu le pas-pas. Barkala, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw Cissé, Cissé, yow yaa nekk nii, yow ak suufi, xanaa sañoo leen wax ci waxu Oustaz Mouhamed Al Amin Diop bii mu wax de, sañoo leen ci wax de, ndax fan yi passé rek dugal naa fi benn vidéo boo xamante ni Sëriñ Massamba Mbàkke bàyyi Sëriñ Modou Kara moom moo ciy wax. Mu ne Sëriñ Touba moo ko wax ne ko ñii nga xamante ne ay tiijaan lañu, bu leen leen tuddal seen doom te buñ leen jiite julli, naka noonu tamit bu ñu rendee bu leen ci wax wax yu baree baree bare. Xaaral rek ma dugalal la vidéo bi léegi-léegi, ma xool ndax am yéen di ngeen ci wax wala keroog da ngeen ko gisul woon. Mi ngoog, loolu moom mooy takfiir dëggantaan. Xaaral léegi ma ñëw.
Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne ay tijaan lañu, buñ leen julleel seenum néew, buñ leen jiite julli, buñ leen tuddal seeni doom, buñ leen rendil xarum tabaski. Sëñ Moussa Mbacke la defoon ak dénk jox ko ko. Kon nag ñooñu bu ñu nekkoon ci dëkk yi, seen dëkk gële amuñu dëkk. Te Alaaji Malik moom ñi nga xam ne moom la ñuy tudd, woo na sëñ Mor Bëgg mu dikk, mu jox ko gëléem ak sof, ne ko joxal ma ko sëñ Tuubaa. Mor Bëgg yi fab gëléem gi ak sof yet ko sëñ Tuubaa. Ba mu dikkee wax ko ko ne ko Alaaji Malik moo yónni, mu ne ko ana Malik, mu ne ko manga, mu ne ko boo demee neel Malik na bàyyi rootum guddi, neel Malik na bàyyi rootum guddi. Ba sëñ Mor Bëgg yi dellu wax ko Alaaji Malik, teguñu ca lu mat weer Alaaji Malik faatu. Bañ ca tegee loo xam ne li mat da 40 guddi, sëñ Mor Bëgg yi tëdd gént dem gis Alaaji Malik. Alaaji Malik ay sax ngi ko sam bala yaram wa kapp di ko wat watee. Ba nga ko fekkee mu ne ko xanaa kii du Malik si, mu ne ko ah kay, waaye man de Mor Bëgg damaa def woon ne boo dee sama wëll bu ma la wanee gannaaw mën nga maa tinu, demal demal ma ci sëñ Tuubaa mu tinu. Mu ne ko ah waaw, sax yi lay woote loolu. Mu ne ko ruu yi nga xam ne waroon nañoo dem ci sëñ Tuubaa te man ma tey leen ba demuñu ci, ruu yooyu ñoo may woote fii mu ne, waaye demal ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg yow. Mor Bëgg dellu jóge Tiwaawan dem wax dem fa sëñ Tuubaa. Ba mu agsi fi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da ko gàttandu, daa teree tàppante moom pas waxu ko dara, teral ko ba mu dem ne ko ah Mor Bëgg génn ba ci buntu kër ba, mu fàttali ko nag gént gi mu géntoon, waññeer bu ko nag dellu siwaat ci sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee ba yéese jub sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daal di mel na dafa am àll, daal di ko ne ko pulaak si kookee nga xam ne moom nga géntoon mu yónni la ci man, la mu wax dégg naa ko, li nga bi nga dikkee ba nga ko fàttee man fàtte woon, demal ne ko danaa ko dégg.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Camara, noo ngi lay nuyu baax, naka coone? Alhamdulilah. Waa ah waaw, ñu see wax kay. Ah, li indi wax ji rek, bu fekkee loolu mu wax moom sëñ bee ko wax, xam nañ. Bu fekkee sëñ bi waxul ko, xam nañ. Bu dee ne moom moo ko wax moom, dañuy wax ne loolu mu wax moom daa wérul rek, waaye nag li sëriñ bi wax moom ñun xam nañ moom. Loo fi indi ne sëriñ bee ko wax, dañ lay yow yaa koy jeexe indi ni mu ngi nii. Lii nag Mouhamadou Diop moo ko wax, kenn kenn mu baasaratan la waxut diwa waxal waa déedéet, loolu mooy li nekk. Ismaïla, noo ngi lay nuyu baax. Touré, naka coono yi? Alhamdulilah. Waaw, xanaa da nga xañ ba pare. Léegi yow li Mouhamadou Diop wax, yow loolu mooy moom nga fas, loolu moom nga fas wala léegi nag daa mel ne danga koy dëggal de.
Waaw Camara, waaw, vocal bi déglu nañ ko ci groupe bi ay yoon yoon sax. Waaw, li Cissé wax rek, sëñ bi daal li mu wax moom nit ñi xam nañ ko. Léegi nag moom lim na sëñ bee ko wax, léegi nañu génneel fan la ko waxee rek. Li sëñ bi wax daal ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane moom lu leer la. Wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ilal jilani aw intama li Ahmad Tidiane. Waaw, fekkee juum naa ci bayit bi tamit, daanaka nu mel noonu la ko waxee. Kon Loolu moom mooy lu kenn dul weerante, nga xam ne ñëpp am accès ci waxu Sëñ Tuubaa jooju. Waaw, amaa nag moom li mu wax nii léegi nañu indil fan la ko sëñ bi bindee rek, fan la ko sëñ bi bindee nañu ko indil rek. Sëñ bi daal lim bind ci tarix Cheikh Ahmad Tijaan moom lu leer la, te loolu dafa warook lii ma dégg sànq comme ni ko Siise waxee rek. Beneen bi nag mooy dama am loo xam ne moom dafa warook loolu dëggantaan. Cheikh Ahmad Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ay njabootam am na ñu jàngee ci Tijaan yi. Wax naa loo gàtt gàtt xam-xam dégg nga fa ñëw jaamal Alaay Abdoulaye Cissé bu jaamal ab Tijaan la de, te njabootu Sëriñ Tuubaa am na ñoo xamante ni ci ëttam lañ jàngee. Waaw, xanaa nit kay boo demee ba nga xam ne yegg nga ak moom foofu kay doo jël sa njaboot di ko dénk naan ko jàngalal ma ko te mu nekkul Tijaan. Ah, loolu daal moom lenn la ci tontu yi. Waaw, waxuma laa nag njaboot gi dox ci diggante bi amoon jëflante gu rafet lool ak Tijaan yi. Amaa nag mbokk mi doon laaj pour ma tontu ko ci li ma waxoon ne kilaabul jahannam, wahabiya kilaabul jahannam, moom na ma tontu sama laaj rek. Su ma tontoo sama laaj man moom li may laaj tontu baa ngi nii jege ma lool, su ma tontoo rek ma tontu ko ci la ma waxoon ne wahabiya kilaabul jahannam.
Waaw, waxal bayit bi sëñ bi waxatim si seen kii bi ngeen gënale, seen werd bi ngeen gënale alxuraan, lan lay sëñ Tuubaa wax. Waaw, yéen bi ngeen kiyee leen ngeen dëngoo de. Waaw, bàyyi boobu ku ne denc li moroom wax rek ak li Alaaji maa wax si murid ñu bàyyi julli ngir nit.
Waa Camara, nu ngi lay nuyu baax. Man de vidéo yi ba ma see wax booba kenn xamul kañ la sax. Na man vidéo yi moom lii moom sëriñ bi waxul ko, li sëriñ bi wax moom leer na, gis nañ ko. Loo tax ma moom dama la ne lii moom du waxu sëriñ bi, te wóor te am naa si dalil yu leer nañu du waxu sëriñ bi. Kon loolu mooy li wér. Waaye li Muhammad Diop wax ne moom waxul kenn, moo wax, moom moo wax mubaasaratan, moom moo wax ci jëmi boppam, wax lu loo xam ne ay nopp, waaw, wax joo xam ne waxu kalaama ko ci lu leer la. Kon kee moom loolu mu wax sëriñ bi waxu ko, te lay firnde na sëriñ bi waxu ko mu ngi fi. Yow boo amee foo ko sëriñ bi wax nga indi ko, wax ji gën a leer. Loolu mooy li jiitu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cissé, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp, yow ak suufi. Xam naa lii mooy xaayatul jahl. Xam naa léegi gën a yella mooy jéem a gàddu ji téere yi nga xam ne ñooy wax ci pas-pas ak buntab takfir, jéem a jàng xawaayid yooyu noonu ba mu leer seen bopp. Waaw, loolu dana leen dimbali bu ngeen déggatee ab wax, ngeen xam lii ci ban qaayida lay dugg min qawaayid takfir. Xam naa ne buntu bi buntu bu ngeen réere la, moo tax ngeen ci wax ne kii daa takfir diw sàngam. Loolu li muy wane rek mooy réer moom toujours ay njombe lay indi. Lii day wane dëgg-dëggi jëlu murakkab bi nga xam ne ni moo togg, moom ngeen toggoo, moom ngeen toggoo. Wax ji kenn du ko jël, wax ji du ko jël lu dul koo xam ne ni daa réere xam-xam ci buntab takfir, réere lan mooy sunna ci yoonu yonentam bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku rek moo koy jël di wax ne kii daa takfir. Loolu moo tax amoon na ay nit yoo xam ne dañ doon jël ay jamono di wax ne ñii dañoo takfir ñii. Lu tax? Ndaxte dañuy wax ne kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Jàpp ne ñii kat ñoom safara lañ jëm. Lu tax? Ndaxte dañuy wax ne ñoom dañuy def bidaa, te képp kuy def bidaa safara nga jëm. Fekk loolu ñàkk dégg buntu booba ci buntu takfir moo leen ko, ci buntu bidaa ak ci waxi yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ci buntu boobu nga xam ne day wax ne ku def nangam safara yeyoo na safara, wala ku def nangam yéeféer la. Loolu ñàkk a xam buntu bi kese moo koy yóbbee doomu aadama. Loolu nag moo leen dal ci buntu bi nii ngeen bëgg a tàbbi.
Salaam wa rahmatulah. Waaw, Cheikh Omar, ndax am lu ko yombal mooy yow mi xam buntu takfiir ñëwal wax ko fii ñu dégg. Loolu mooy li gën a yomb. Takfiir moom bu njëkk xawaar ji moom lañ ko xamoon. Buntu bii Ñu daan fekk ay jullit da lay def ay yéeféer. Loolu ci xawaar yi lañ ko xamee. Waaye am na ñoo xam ne ci turu alxuraan ak sunna la ñuy dund ba noppi di takk fii nit ñi. Loolu moo fi fees del. Lii yow mënoo indi dara loo xam ne day tegtale li du takfiir. Képp ku faatu ci nekk nangam, faatu yow ci loo faatu, mooy faatu woo ci diine islam la wax. Boo faatu ci diine islam loolu takfiir. Moo ñi see nekk dund nii mooy jamono ji dund yow danga leen takfiir ba noppi. Kon ku si faatu ma pare woo si. Alxuraan waxul ko fenn, sunna waxul ko fenn. Waaw, loolu mooy li fi nekk. Fikre la boo xam ne daa ne ci pas-pas yi ñu téye ko ba noppi ci turu alxuraan ak sunna lañ koy dundee rek. Loolu mooy li gën a dansé. Ñu bëri dañ see tàbbi. Waaw, mooy manhaj bi ñu bëri tàbbi na si sukkandiku ci turu sunna ak alxuraan de takk fi jullit mooy li nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna ñu leen ñu di leen ziyaara, xiyaakumullah. Cissé Sufi diw ma nga safara, diw ma nga aljana, diw nekkul safara, diw nekkul aljana, loolu suñu yoon nekku ci ñun. Waaw, ñun lijjantiwu naan diw ma nga fee wala diw ma nga fee, déedéet. Waaw, ndax laysa lana min al amri shay. Li leer ba leer mooy bépp ñal boo tudd, moo xam bu Cheikh la, moo xam bu Bamba la, moo xam bu Baay Ñas la, moo xam bu Laay la, Baay Laay la, moo xam bu ñal yi ba ñal jeex rek, ñal yëpp ba ñal jeex. Li leer ba leer mooy yooyu noonu yëpp bokkul ak hadiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokkul ak moom. Te xayru hadi mooy hadiyu Muhammad nag. Te xam nga yooyu moom bokkul ak yoon wa yonent bi rëddoon Ibnu Mas'ud daal di koy jàngale ci xadis bu leer nañ. Ah, ni yonent bi nee na lii ak lii ak lii. Ah, tayiba, bokkul ak ñal yii. Wax dëgg. Kon nag bu fekkee nit ki dafa nekk ci ñal ba génn àdduna ci ñal boobu, wax dëgg da ngay xam ne nag bokkul ak la yonent bi nekkoon nag. Ah, bokkul ak la, bàyyi leen, bàyyi leen. Xam nga batalul xaq wa xamtu naas, lii dafa xaraam. Waaw, mooy bañ dëgg. Waaw, bañ dëgg. Wax dëgg ñal bu mën a doon ku ca dee dee woo ca njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la yonent bi nekkoon ak i saxaabaam nekkoo ci nag. Waaw, yonent bi ak saxaabaam lañ nekkoon mooy alxuraan sunna, jeex na. Waaw, waaye ñal yi rëdd sa ñal naan lii ku nangam ak nangam, ah, ku ma topp ku doon sama taalibe, ku doon sama nangam ak nangam, wax dëgg yooyu moom ak la yonent bi nekkoon ak saxaabaam bokkul. Ah, noo ko mën a waxee nag bokkul, wax dëgg yàlla bokkul. Ah, kon nag bu fekkee cheikh bi dafa ñëw ni képp ku nekk ci ñal bàyyi diw, ah, na nga xam ne deewoo ci la yonent bi nekkoon ak saxaabaam, loolu leer loolu moom, loolu moom yow sax xam nga ko, yéen ñëpp xam nga, tappale moo leen neex rek. Ah, tappale moo leen neex. Ah, waaye daal lépp lu bokkul ak alxuraan sunna, loolu yoonu cànkute la, yoonu safara la. Salaamaaleykum.
La ma la waxoon keroog ba nga lëntee, ba nga amee ay lënt lënt ci masala, ma ne na nga jox Moussa Cissé àllarba, Oustaz Moussa Abou Mouhamed. Tey nag loolu laa lay waxaat, balaa ma la koy leeralal faaw nga joxe àllarba, faaw nga nangoo joxe àllarba, parce que dars la, dars la, faaw nga nangoo joxe àllarba, parce que yow da ngay sàcc xam-xam, moo tax da ngay joxe àllarba de balaa ma la koy leeralal. Ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, maa ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal waa groupe bi yëpp tawfeex. Yàlla nañ yàlla boole sàmm, yàlla nañ yàlla tënk ci alquran ak sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak ay saxaabaam. Léegi Cissé, maa lay nuyu yaag Cissé yaag suuf yi. Léegi vidéo bi nga xamante ne si Sëriñ Ousmane mu ngi leeral foofu noonu ne Sëriñ Touba moo leen dénk loolu, moo dénk loolu mag ñi ne askanale ko Sëriñ Touba. Léegi nag gis naa yaag suuf yi yéen a ngi koy dàq ci kaw ne Sëriñ Touba waxu ko, Sëriñ Touba bindu ko. Léegi li ma leer mooy bu nekkoon kii li mu wax, wax ji dafa ñëwoon pour dal ci kaw ñi ngeen tuddee alwahabi, ay ndénkaat yu jógee ci Sëriñ Touba ñu ne moom moo ko wax, di ñëw te dal ci kaw wahabi ñi ngeen tuddee ay wahabi. Li ma rafet njort mooy du ngeen ne Sëriñ Touba waxu ko, du ma gëm ne da ngeen naan Sëriñ Touba waxu ko. Li ma gëm mooy da ngeen dëggal ne Sëriñ Touba moo ko wax, parce que luy jàmm côté pas-pas ngeen tuddee alwahabi yoon Loolu da ngeen koy gën a appuyer. Kon bu ngeen taxawee ne Sëriñ Tuubaa waxu ko moom, dafa am côté bu mu leen arrangé moo tax ngeen ne Sëriñ Tuubaa waxu ko. Dafa am côté bu mu leen arrangé moo tax ngeen ne Sëriñ Tuubaa waxu ko. Parce que boo dëgëree suñ yow Cissé, boo dëgëree Sëriñ Tuubaa moo wax loolu noonu, da ngay am problème sa digganteeg ñi nga xamante ne si ñooy ay tijaan. Parce que loolu boo ko saxalee yow sa bopp fii ci groupe bi, ñi nga xamante ne si ñu ngi si groupe bi te nekkuñu ay tijaan, moo xam ñu wax ko moo xam ñu bañ kaa wax, mais di nga xam ne loolu dina leen metti te jaamaaloo sa digganteeg ñoom mën na see am. Kon loolu yow doo bëgg mukk mu nekk waxi Sëriñ Tuubaa. Li waxi Sëriñ Tuubaa nag kenn du ko dàq si bindu ko. Waxi Sëriñ Tuubaa kenn du ko dàq si bindu ko, parce que xam nañ ne Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon si jamono joo xamante ne si magi murid yi nekkoon si jamono jooju, magi murid yi ñu bëri jànguñu woon, ñu bëri ay borom Pastef lañu woon rek, ay borom Pastef, waaw, ànd am rigueur, mais nekkuñu woon ñu am ay borom xam-xam. Bëri woon na sax ay amoon na ay borom xam-xam, sëñ Mbàkke bari, Seex Anta, Maam Cerno ak ñenn si ñoom ay borom xam-xam lañu woon, mais ñenn si mag ñi moom borom xadar lañu woon rek, waaw, am xamaasa. Ñooñu nag Sëriñ Tuubaa ñu si bëri dafa daan toog ak ñoom si Jurbel di waxtaan ak ñoom li ñuy tuddee tomb Sëriñ Tuubaa yi, waxtaanu tomb yi, naan boo déggee tomb Sëriñ Tuubaa yi mooy mu jékki-jékki génne wax benn wax di leen si leeralal, tegaat beneen tomb leen si leeralal, tegaat beneen tomb leen si leeralal. La leen daan tuddee tomb Sëriñ Tuubaa yi sa Jurbel. Yooyu nag mag ñi ñu si bëri daan nañ ko jël di ko mémoriser, di ko capter, di ko xifz, te suñ te du nekk am mbind. Loolu boo ko dàqee kon Sëriñ Tuubaa ay waxam yu bëri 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 yu ñuy saxal ne moom moo ko def, wax yu bëri yu ñuy saxal ne moom def na ko si ay karamaat, si ay kéemtaan, yu si bëri pourtant bindu ko de, yu si bëri pourtant bindu ko. Kon boo dàqee nii lii moom waxu ko bindu ko, kon di nga dàq yeneen yi ne tam bindu ko waxu ko. Am na yu bëri yu ñuy fësal di si def ay mbooloo, di ko may ampleur, di ko màggal chaque année, mais yooyu yu si bëri bindu ko, yu si bëri bindu ko de. Xëy nag nee nañ waxoon na ko mag diw sàngam, mag ñooñu jël ko di ko jëfe, mu nekk ndigal ñu koy dundal ba tey jii nii. Kon boo sukkandikoo si ne waxu ko bindu ko rek, man nga am problème. Moo waxee Sëriñ Tuubaa source bi doo ko jëlee si waxu ko rek. Bu nekkee waxu ko wala bindu ko rek moom, kon lu bëri dañ ko neenal, lu bëri dañ ko neenal si liñ koy askanale, si liñ koy askanale, kon lu bëri dañ ko si neenal. Maa ngi jégalu si audio yu guddi yu baax, maa ngi jégalu bu baax. Barakallahu fiikum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa ji ñu ngi lay nuyu baax ci sa audio mujj bi laa njëkkee nag. Waaw, comme yu mel nan, waaw kat ba wax da ngay wax mu leer rek, comme yan exemple ngay joxe, comme yu mel nan, loolu ngay indi. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, nu ngi lay nuyu maam xaw maam nan maam Bamba xaw ma, nu ngi lay nuyu laay. Waaw, ban da am fu ñu bind ne Yonent bi salaa salaam ak ay saabaam dañoo neexoon ci kuréel goo xam ne dafa tudd Alxuraan ak sunna. Loolu kan moo ko bind ak kan moo ko jàngale? Loolu moom mooy li may njëkk a laaj sax, mooy kuréel gu tudd Alxuraan ak sunna, ñu xam ne dañ koy jàngale. Boo demee ci Alxuraan fekk fa, boo demee ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale fekk fa, kuréel goo xam ne noonu lay tudd. Loolu moom bëgg naa ngeen dimbale ma si. Waaw, ah, yow li nga wax kenn da ko mën a xam. Am na benn jaar-jaar, ban jaar-jaar la? Waxal jaar-jaar bi. Ah, sawa yow waxal jaar-jaar, ban jaar-jaar la? Ak kay mu gën a leer, yow soriwante woon.
Waaw, dama ne dafa am benn jaar-jaar, maanaam jaar-jaar mooy Sëriñ Tuubaa, comme par exemple mu doon dem Dakar, mu jaar Tëngéej fanaan fa, wala mu yendu fa, wala mu am daal, en tout cas mu wàcc fa daal, dal fa. Dal gi mu fa dal nag la ñuy tuddee ak jaar-jaar ñoom, di ko màggal chaque année. Léegi loolu dafa am fii nii, man bi ma juddoo ba léegi fi laa ko fekk te ba léegi ñu ngi koy def. Est-ce que loolu da nga naan Sëriñ Tuubaa bindu ko rek kon duñ ko def? Ma ne yooyu soo ko bàyyee kon Sëriñ Tuubaa yu bëri yi ñu koy waxal kon di nga ko bàyyi, te pourtant bindu ko. Loolu foo koy fekk Sëriñ Tuubaa fa la ko bind.
Waaw, noo ngi lay nuyu. Yow nag ki ngay wax ne danga yow kon daa mel ni yow xamoo Sëñ Tuubaa, xamoo ñu ànd ak Ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa. Man dama yor li Sëñ Tuubaa wax ci tariixa Seex, dama ko yor. Beneen bi nga ne ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa ñu bëri dañ doon wax ak kii a nekk fi jàng. Yow kon xamoo li nga wax moom, yow li nga xamoo sax Yàlla xam ne. Man nag waxtaan moom day neex, ki muy waxtaan mu man li muy wax mu fekk mu xam ko bu baax a baax, ñu man see waxtaan. Waaye yow wax dëgg Yàlla li ngay wax ni moom xamoo ko moom. Waaw, doy na waar. Tomb yi dañ ko bind, tomb yi sëñ boobu ngay wax mu ngi ci téere yi. Tomb yi nga wax ne moom dalaa tomb, waxuma la naa bind naa tomb, loolu mu ngi ci téere yi. Ah yow daal dëgg-dëgg yow kon xamul li nga wax. Waaw, Cheikh Omar. Ah Moussa Cissé keroog moo ko joxoon na àllarba, dama yàq sama àllarba rek. Keroog andiwul yokkul ma ci dara ci xam-xam, Yàlla xam ne masala boobu kay saa waay keroog moom Moussa Cissé yokkul ma ci dara. Waaw, yooyu ñëwal, boo fekkee yokk nga ma si rek ma jox àllarba, boo fi yokkul dara moom ma jox àllarba. Man téere moom mu ngi fi. Waaw, Man ba léegi wax gooma yow dëgg-dëgg jaar-jaar boobu, ndax yow danga maa jox yow exemple ngay jox exemple mooy da ngay ni doole ne di maanaam mu doon dem danga jaar Tëngéej wàcc fa ñuy jaar.
Ñëwal.
Léegi da ngay wax yow man xaw ma li ngay wax ni kii ma ko de, waxal dëgg-dëgg wax ji rek, loo si ragal, waxal carrément ne Tëngéej la ñuy màggal bisum nangam la ñuy màggal ngir la fa nang sëñ bi nangam nangam. Loolu laa su fekkee dañ ko bind ma wax la dañ ko bind, bu ñu ko bindul may la ma loolu gisuma ko, loolu daa yomb. Waaw, jaar jaar yaa ngi joxe exemple rek naan maanaam muy dem kii jaar Tëngéej jaar wàcc fa ñu naan tey nangam, déedéet. Man daal jaar-jaar bi laa bëgg nga xaal ban jaar-jaar la.
Sëñ bi, li ma la wax nii xam naa ko bu baax a baax. Waaw, lii xam nga nit lu mu dund ak lu mu dund bokkul. Léegi nag dama ne la man daa xuma ak xam amoon na fa, mais ñu bëri ak xam am na ñoo xam ne ak xam nekkul woon si ak ñoom, nekkul woon si ñoom. Waaw, moo tax ma wax ma expliqué loolu. Mais tomb yooyu am na yoo xamante ne si nekkul si téere yi mag ñi, ñenn si mag ñi ñoom après ñoom biñ koy nettaliwaat, après mag ñoom biñ koy nettaliwaat lañ koy doog a bind, mais nekkul Sëñ Tuubaa directement moom moo ko bind. Yow boo xoolee comme lu mel ne comme Jasaawu Sakoor Sëñ Musaa Ka, da nga si fekk ay waxam yu bëree bëri bëri bëri, ñu bëri ñu ngi ko gëm ne Sëñ Tuubaa moo ko wax, mais dañoo sukkandiku si ne Sëñ Tuubaa moo ko wax, moo ko nettali mag ñi, mag ñi nettali ko mu nekk benn kii benn seen ñu koy jëfe comme que ñoom mag ñi ñoo ko nettali ne Sëñ Tuubaa moo ko nettali, ñu sukkandiku si loolu, mais duñ gis directement Sëñ Tuubaa fu mu ko bindee. Loolu mooy comme genre tomb yi rek. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom mbokk moom loolu moom lu am la de, loolu moom waaqee la. Maanaam buntu boobu noonu moom en tout cas boo ko tëjee Sëñ Tuubaa moom bindu ko wala waxu ko, di nga dàq lu bëri, parce que bëri na yoo xamante ne si ñu ngi koy jëmmal ba tey jii nii, doo fekk Sëñ Tuubaa fu mu ko bindee, doo mën a justifier ne carrément fii la ko waxee. Xanaa kay da nga naan mag ñi nee nañ mag ñi, te mag ñoo ne si am ñoo si amoon ñoo xamante ne si nag ñoom dañ daan jàpp Sëñ Tuubaa li mu daan dañ ko daan jàpp di ko mokkal, après ñu koy tasaare di ko nettali.
Waaw, léegi wax ma si kenn rek. Yow moom xam naa Camara dana la aajowoo, comme daa mel ne dangaa xam yoon wi. Man na ñu mel ni yow sax laay gën a bëgg, ndax Camara moom daanaka ko fi indi rek mooy loolu. Waaye wax ma si kenn ci ñëw mooy mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, wax ma si kenn wala nga wax ma si ñaar ñoo xam ne yow danga ma naan ñii de ñoom nangam nangam, loolu laa bëgg mu wax mu leeral ma.
Waaw Cissé, waaw Cissé, yow loo bokk ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru? Cheikh Moussa Ndiamé Daaru, lu ngeen bokk Cissé si Cissé yi wala bokkoo ci Cissé googu ak Ahmed Cissé, Ahmed Cissé bi nekk Amérique, waa ju doy waar jooju nga xam ne moo fi doon wax ci alxuraan wax yu doy waar yooyu. Yéen Cissé yi seen mbir daa doy waar de. Sama benn sëriñ Mbay la sant, waaw, daan na wax ne Cissé yi moom xanaa ma génn ci Cheikh Moussa rek ak ay quelques Cissé, mais xam nga mbayeen yi dañuy kala ak Cissé yi, waaye lu ne la leen daan dóor, macha Allah. Waaw, loo bokk ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, nu mu tuddati, Gis naa la dem ngay layal vidéo boobu Abu Jamil dugal, nga ne loolu du waxu sëñ bi, di ko weddi. Boo ko weddee da nga weddi wax yu bëree bëri bëri. Boo ko weddee weddi julli ci géej gi de. Waaw, boo ko weddee rek weddi julli ci géej. Waaw, boo ko weddee rek weddi julli ci géej gi, weddi yu bëree bëri bëri, parce que bii dafa am sanad, dafa am sanad, waaw.
Cissé, li ma la wax yaakaar naa leer na nañu de. Ba dama ne Sëñ Tuubaa xam nga nit ñi dañuy màggal suñ, maanaam murid dañoo baaxoo di màggal Sëñ Tuubaa fu mu jaar wala lu mu laal, maanaam barke bi ñuy xeeñu si moom, maanaam barke bi ñuy xeeñu si moom mooy lépp lu mu laal wala fépp fu mu toog rek. Après ginnaaw ñu bëri dañ koy jël di ko symboliser, di ko màggal, di ko barkeeloo, comme que jaar na fa rek wala comme que fanaan na fa rek ñu koy barkeeloo. Léegi loolu laal wax ne loolu bëri na Sëñ Tuubaa fu ñu waxee def na ko fa, def na ko fa, nit ñi di ko jël di ko màggal. Te màggal bi nga koy màggal doo ko fekk si ab téere ñu ne Sëñ Tuubaa fii la ko bindee, loo koy xanaa leer na. Te dañ ne nag loolu da ko def fii Tëngéej, dañ ne def na ko fii Tëngéej, def na ko Bargny, def na ko si yenn place. Mais loolu foo koy fekk si ab téere te ba léegi loolu ñu ngi koy màggal di ko barkeeloo, lu ma koy loolu kay loolu xanaa leer na.
Yow xam nga li gën a yomb mooy nga ne ma Sëñ Tuubaa dafa wàccoon Tëngéej, wàcc gam wàcc Tëngéej moo tax waa Tëngéej di ko màggal gaa jaar gam fa jaar. Léegi nga laaj ma ndax loolu bind nañ ko wala binduñ ko. Waa kay loolu laa bëgg a dégg, loolu laa bëgg a dégg. Waaye ba léegi waxagoo ma dara lu leer, mooy màggal googu ñuy màggal Tëngéej lan moo waral màggal gi? Loolu man loolu laa laaj kay, na ma lii ak lii moo gën a yomb. Ah wax dëgg Yàlla man de yow daa mel ni kon déggoo wax baax daal.
Non, man maa ngi bëgg a jaaxal na quoi. Lim fa jaar fanaan fa, loolu moo tax ñu koy màggal. Lim fa jaar, jaar gi mu fa jaar, jëmmi jaar gi mu fa jaar la ñuy barkeel, moom la ñuy barkeel di ko màggal. Waaye li leerul léegi xanaa leer na.
Waaw, c'est
dëgg nag.
Ah, njàmbe daaru. Ah, Moussa de waa Saalum loolu soriwut, mu soriwut dëkk ñoom Moussa Cissé yi ñooy sax de. Waaw, njàmbe daaru yooyu dina dëkk yi cosaana moom xam naa ne ñooñu ay mbokk lañ, waaye nag ma kii Ahmed Cissé am na gën a doy waar. Ok, yaakaar naa ne moom rek doy na moom. Ah yow xanaa julli géej gi fekku la fi temps yi, waaye julli géej gi am ay addale yu leer nañ yu sax sëpp yoo xam ne sandat bu leer nañ kay daa leer julli. Waaye boobu yaa naa temps yi da ngaa génn groupe bi, temps yi nekkoon ci groupe bi. Waaw, leer na, loolu leer nañ ko ba passé ko, Yàlla xam ne mu ngi fi leer nañ, am ay sanad yu leer nañ ñu la waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maam Cissé, wallahi li nga wax dëgg la. Ah, ñoom danañ jàpp kon ne ñoom seen maam yeeg seen maamaatu maam yu bari ba ci seen ñenn ñi seeni wayjur ñoom ña nga safara, ndax ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane lañ génn àdduna ñoom ñëpp. Kon nag nañ xam ne ñoom ñëpp ak seen wayjur yi nekkoon ci tarixa Tijaan ña nga safara, ndax ci lañ faatu. Loolu rek mooy tontu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi Daaru Sunna, ñu leen di ziar di leen nuyuwaat. Waaw, man itam am naa laaj. Yow bi nga bindee ne al wahabiyatu kilaabu ahli naar, yow suufi, yow yaa ko bind, ñan nga ci jublu? Te al wahabiya bi ngay wax moo jiitu Cheikh Ahmed Tidiane, ndax Cheikh Mouhamed Ibn Wahab moo jiitu Cheikh Ahmed Tidiane. Léegi yow nga ne ñooy xaji saxoore ba ëllëgee, léegi loolu takfir la wala du takfir? Tontu ma ci Daaru Sunna. Yow Cissé moom tappalekat bu mag nga, li ngay wax dara raga ci gëmut. Ci tariqa bi nga nekk ñoo dàq takfir ci kaw suuf, waaye dinaa ñëw ci yow incha allah.
Waaw, tontul sama laaj ba pare balaa ngay samp laaj ke da ngay tontu ab laaj. Maa la njëkk laaj. Ñi nga xam ne seen waajur ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane lañ, tariqa Cheikh Ahmad Tidiane lañ génn àdduna, ci diine islam lañ génn àdduna wala déedéet? Bu ne génnuñ àdduna ci diine islam moom, li ñu mën a àtt ci ñoom rek mooy ñoom safara, ña nga safara wala safara lañ jëm. Waaw wala déedéet? Soo tontoo pare nag après nga doog a samp sab laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow yaa njëkkoon a bind kay, ajib awalan, yaa njëkk a tontu, yaa njëkkoon a bind de.